Asalaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaanu? Waaw kay, jamono ji may wax ak yéen ne Ndakaaroo ngi taw moom, wallaay ndeysaan. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxar mi na ministre ya démb ca fa nga xam ne moo di conseil des ministres ci àllarba ji, ne leen farlu leen boole patt ak liggéey te jublu ci budget 2024 bi, nuñ ko joyantee ak nu ñu defaree budget bi nga xam ne moom mooy 2025. Elimaani jëwriñ de Ousmane Sonko dal ne noppi na, yemb na ay bagaasam, takk na ko ba noppi ngir dem Assemblée nationale def lu ñuy wax déclaration de politique générale. Aliou Sall, ministre bi ñu dénk wàllu communication fii ci Sénégal, moom moo waroo gis-gis ak yenn ci taskatu xibaar yi, ndax ci 380 këru taskatu xibaar, 212 ñoo ci dëppoo ak yoon. Ñeneen ñi nee nañ mayoon nañ leen 3 weer ngir ñu jéem a dëppoo ak yoon. Ñii ñu ne dañ leen a may fi mu nekk nii 72 heures, maanaam 3 fan yoo xam ne am na ay mbir yu leen manqué, ñu war koo joyantiwaat. Moom nag ministre bi layalee na ko ni li ñu ci jublu moom mooy fexe ba assainir maanaam këru yéenekaay yi ak taskatu xibaar yi, ba ki war a def def, ki warta def ne pat. Te aide à la presse bi jëlee nañ ko 1 milliard 900 millions, yóbbu ko ba 4 milliards. Waaye Maïmouna Ndour Faye na du ci dal rek. Lii état bi def fi mu ne nii dafa mel ne lu ñu tey la, dafa mel ne dañ leen a bëgg a nasaxal mbaa ñu ngalab leen, tere leen a def seenub liggéey, moo tax ñu bëgg leen a dugal ci guuta. Mamadou Ibra Kane bu SEDEP su kuréelu journaliste yi daal ne dinañ xeex, dinañ jaamaarloog état bi fi nekk, ndax média ci boppam moo nekk en danger. Wallaay ndeysaan. Am na communiqué bu gendarmerie génn daal ne képp ku ñu yebalati da nga bokk ci armée bi ngir nga dem ci tali bi, sàmmal circulation bi, sécurité doomu aadama yi, waaye fexe ba circulation bi gën a gaaw, mais bu fa laaj permis conduire, assurance, vignette ak carte grise. Wallaay ndeysaan. Waa ji dafa fekk ak doomam bu jigéen buy ànd ak xaritam, mu jàpp xarit ba di ko saay saaye, di ko saay, di ko violé, di ko menacé, ba fi mu nekk nii yoon teg na ko loxo. Ah wallaay ndeysaan.